88 628 98 98. Pape Lay, kon jotaay bu mujj bi mu bi ante bi ci wàllu wax sa xalaat, mbirum mba xew ca Tchad ak génnuk àdduna seeni président, lañ ca mën a am ci njàngat bokk na ci ponk wax sa xalaat yi. Xale yi, taalibe yi, bés bañ leen jagleel ak daara ci mim réew, Covid 19 bi, wàllu santé ak remous yi. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33.
Jàpp naa dootuma bàyyee. Bàyyoo ki la rekk xam li ci weet way weet way weet way weet. Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy.
Allo Adama.
Allo, waaw.
Adama yar naat.
Waaw.
Ba fiig jam rek.
Alhamdulilah, mi ngi jam kay.
Taxan jàmmalaay.
Ok.
Ki Mbaye Laay moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mbaye.
Di wax ne bisimilah naa bi ku li ma bëggoon wax daal mooy mbiru Tchad bi moom, gëm naa ni bon nguur la koo xamante ni fii la waroon yem, yem fii. Looloo tax chaque jour may wax gars yi 2024 ci loxo sunu borom la nekk, foog gars yi tey ci du dëgg. État mën naa ni président ak dàll ñoo yem, mën naa dagg ci naaj bu tàng, mën naa dagg ci ker gu sedd, mën naa dagg ci taw, mën naa dagg ci lu neex, ci lu metti. Loolu mooy nguur. Di daane di ñëw ci mbiru daara yeeg mbiru jàng beex yooyu, président Macky Sall def na ci jéego, gàcc ngalaama, liggéey na ci lu mag ci mbiru diine, ci mbiru daara. Xam nga daara man naa ni bon mooy jëkk te mooy mujj. Koo xamante ni génn nga àdduna, daara moo lay teral, moo lay bon suturaal, moo lay ñaanal. Moo tax moom dafa jiital daara ci kanamam. C'est que yàqkat yi nag, président bu jëlee décision bu baax pour defar, day xeex diine, day xeex l'islam. Loolu tax maan la en fait coow li du fi jóg, kanam la jëm, parce que gars yi dañoo bëgg a toog, te bu ñu bëggee toog dinañ def nu ne. Jéem nañ indi mbiru tarixa, mbiru ethnie, mbiru président Macky Sall bu daara yi kii day bëgg xeex diine, day bëgg xeex l'islam. Mais président Macky Sall dafa prudent, xam na fi mu jëlee réew mi, xam na fi mu ko bëgg a yóbbu, kenn mun ko xooxatal nag. Du dëgg, moom nekkul ci mbiru ay nu ko gars yi di waxee, ay boddu kenteeg ay yooyu, nekkul ci yooyu. Moom sénégalais yi si lañ ko fal ci yar ak tey, loolu mooy devise am. Chaque jour gars yi dañ koy gën a bëgg. Coow nag du fi jóg, kanam la jëm. Boo ko waxee gars yi bëgg a rey seen bopp. Adama, du dëgg, président Macky Sall ñu dañ koy ñaanal rek bon li des ci mandat mu déroulé ko ci jaamu comme ni nga xamante ni bëgg nañ ko di ko jàppale. Ñun dañuy taxaw si ginnaawam chaque jour, muy neex muy metti, dañ koy jàppale. Bon, ba fu nga xamante ni sénégalais yi bon jox nañ ko mandaam, fi mu war a yem mu yem fa. Ëllëg loo lépp loo xamante ni sénégalais yi waxan nañ ko, parce que bu liggéeyee lu baax, sénégalais yi mën nañu sax président Macky Sall fukki mandat bu ko neex du fi jógee. Du dëgg, mais moom démocrate la, sax dañu woon ne démocrate la. Loolu nag du fi jóg. Bon, 2024 ci loxo sunu borom la ne si gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maa ngi koy wax gars yi mais gëmuñu ko. Balaa moo noppi ñëw Adama, cor ko cor ko.
Pape Laye, ñëw xaar keneen ci ligne bi jël ko. Bi réew mi, bitim réew yi la ponk ñu daal di ci àddu. Beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu, moom Adama.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu, man la Gassama.
Gassama, ñu ngi lay fay.
Na ngeen dafa koor gi?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw, yàlla baax na, léegi rek, léegi rek, léegi rek, yàlla na suñu borom nangul lu ñu ci def léegi rek, nañ muñ rek. Moom Adama, li may wax daal mooy su ma fi dem mooy sama fi tey. Àdduna lépp luñ lay jox ci looy am ci xët-xët, teg ko ni tege. Li dal président Tchad bi, waxoon naa leen ko, soo ko limalee sous raison ba nga wàcc si ba ay Liberia, ay Côte d'Ivoire, ay jiit réew boo kuy jëlub réew, jël ko ci dal, jël ko ci sécurité. Mais képp ku jëlub réew def jël ko ci noo xamante ni xamal trop tard muy ci àdduna sax, lépp luñ lay jox mbaa looy am di ko amee ci amin bu amul yoon, mbaa di ko jël ci jëlin bu amul yoon, xamal ne lii balaa ngay dem Yàlla suñu borom dina la woon bëgg. Loolu dama ko wax, waxati ko. Kooku su ñoom ñiy woote nekk président yi, ku ci def ñaari mandat, balaa xeex di am, xuloo di am, tegal. Keneen kuy jël di bëgg jël réew ci xeex, xamal ne soo fay jóge rek xeex moo la fay jële. Alxuraan bind na ko, jullit lañu, xam nañ li mu wax. Kon boo ku ci yore réew, xamal noo ko yore, teg ko ci yoon, jaarale ko ci yoon. Soo koy bàyyi tamit, bàyyi ko ci yoon. Ki koy jël, su koy jël, bu na ko jël ci yoon, jaarale ko ci yoon, jot ko ci yoon. Leneen li mooy, maam Adama, suñu daara njàngale alxuraan bi, nee naa il faut ñu jiital l'islam bi ci lépp lu ñuy def. Daara yi, ne état bi jël ñiy jàngale alxuraan di leen fay weer ba weer. Fu daara nekk, na fa dem tabax ko ba mu ànd ak jamono. Xale yi ñuy jàng, même fekk ay xale la, ñuy am ay heures yoo xam ne dañ leen di jàngal ay métier, nga xamante ni ki leen di tailleur bi, état bi daf koy fay, moom fekk leen fa di leen jàngal. Su fekkee ni dañoo bëgg nekk ay cordonnier, ñi bëgg ay maçon, ñu leen di protéger, ñuy jàng daara di jàngale seen métier. Ñi leen di jàngal, état bi jël leen en charge di leen fay. Ay jullit lañu. Alal bii di génn ci Sénégal, dañ cee war a jox cër l'islam ba mu doy sëkk sëkk sëkk. Moo gën suñ doole bi ñuy jox étudiants yi, ñuy reyante seen biir, ñuy xeex seen biir, ñuy menacer seen biir. Te gis nga daara yi, doo dégg ñu yàq, doo dégg ñu xeex, doo dégg ñu xuloo. Lu ñu fulal suñu l'islam bi, bàyyi complexe bi. Suñ defee loolu rek, dinañ génn ci problème yi ñu nekk. Jama xewal.
Waaw.
Adam.
Waaw, mu ngi noonu, joxe na xalaatam, mbokk moom mu woote bitim réew. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98, beneen auditeur. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Sëñ Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ñoo ngi leen ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Leen baal àq ci koor gi. Te leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla nangul bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ok.
Waaw, sëñ Adama, man su ma dikkee si wàllu daara ji, dafa laaj ay njàngat. Tey buñ jëlee journée ne journée daara ji, dafa am suñuy maam biñ fi nekkoon jamono lu mu doon laaj. Ma jàpp ne daara noonu la tëddee woon. Journée yu mel yi dafa war a nekk lu am solo loo xam ne dañ si war a jàngat daara ji si jamono jii tey ñu nekkee si monde entier bi ñu nekkee tey nii mu tëddee, nan la war a daara nekkee ak moom ba tey kenn du jóg bëgg am benn bunt bu ñuy jaar pour xool nu ñu leen di éliminer, soit si wàllu yalwaan gi wala façon bu ñuy jàngee. Ndax daara ki koy jàng dafa war a nekk kuy tumuranke wala? Te man jàpp naa ne du anam boobu, parce que Arabie Saoudite tey boo fa demee, wala Égypte tey boo fa demee, lu mel ne ay Al Azhar, ay école yu baax lañ yoo xam ne alquran lañ fay jàngee ak mbóoti xam-xam yi nga xam ne tey moo nekk ci wàllu àdduna bi léegi, ñu koy jàngee ci daara yooyu yu kawe yooyu. Te pourtant dañuy nekk nekkin goo xam ne nekkin gu sell sell. Ndax anam boobu jotul tey boroom xam-xam yi taxaw tey journée yu mel nii bu amee ñu mën ko gëstu xool ndax daara ji ban façon la mën ko def ba méngoog jamono ji nga xam ne tey moom lañ nekk. Bu njëkk boo doon jàng, peut-être lu mel ni ay courant jafe na, dañ daa taal matt sebbu yi mu leer nit ñi di si nit. Booba lumière moo amutoon, lumière am na tey, moyen gën na am tey. Man jàpp naa ne war nañu toog ñu waxtaanee ko, am gis-gis boo xam ne tey daara ji ku si munti jógee tey da ngay am chance. Tey lu mel ni police ngi nii, lu mel ni gendarmerie ngi nii, ku jógee daara ja tey mënut a def concours dugg sa. Lu tax dañ ne parce que tey boo jàng boo amul BFEM munoo nekk police wala munoo nekk gendarme. Pourquoi mën nañu dem ba yu mel noonu nga xam ne dañ koy xeex? Ki nga xam ne tey dafa jël doomam préféré dugal ko ci daara mu jàng, bu génne tey lii wàllu ci wàllu sécurité réewam, waruñ ko see mën a épargner parce que dafa jàng daara, alxuraan la jàng wala arabe la jàng. Moo tax yu demee noonu dañu war a toog daara ji seet ko. Te li may faral di wax, yàgg naa di ko wax, gis nga daara ak français duñu ay noon, ñaar yooyu dañuy ànd. Bii dalay yar, defar sa jikko ba nga baax, bii jàngal la pour nga mën di am yenn métier àdduna yi. Ñaar yooyu duñu nekk ay noon. Man daal loolu damay bëgg nit ñi bëgg di si ràññeeku, xam si bu baax a baax a baax si loolu. Li may wax nag si wàllu Idriss Déby, dafa am lu tuuti rek nit ñi nañ bàyyi xel si àdduna. Gis nga démocratie par génération la. Munoo nekk 30 ans dans un pouvoir, ab génération juddu am 30 ans, nga mën a nekk seen biir yaakaar ne da ngay continuer éternellement. Nañu bàyyi xel xam ne politique dafa am lu muy laaj nga def ko moment bu ne ak époque bu ne. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy dirigeants yi. Dañuy bàyyi xel si yooyu. Lu dul au finish nii dong la ñuy mujjee, rey nañ diw, rey nañ diw. Te Afrique war nañoo dépasser bakkan. Li ma si gën a tiis nag mooy tey ñi nga xam ne tey ñoo war a lii lépp ba loolu am seen biir. Boo ko déggee da ngay dégg ñu ne alternance, seen mouvement ba ñu kii. Waaw, ndax alternance jël na jar na jël bakkanu jàmbur?
Ngeen baal ma àq, sëñ Adama.
Ok Pape Lay, ñu xaarati keneen ci ligne bi, jël ko bu ñu ko waxtu wi may. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, sëñ bi.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Gëj naa laa dégg.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Socé, Papa Laye ak waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Waaw rek, di ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom nga laaj, waaye nag tey suñu dëkk bi dafa xaw a tàng parce que xam nga ñi fi reyoon George Floyd last year bi, dañ leen doon jugé kenn ki, mais guilty nañ ko quoi, ci information yi ma jot a déggum léegi nii, incha Allah. Mais dinañ wax comme ñaata at lañ ko war a tëj après. Ah, bu loolu jeexee tamit, di wax ni rek gis nga li xew Tchad, xew fi nga xamante ne moom mooy président Congo ak président Gabon, ñooñu ñëpp ay dictature lañu. Parce que boo seetloo président camerounais bi, 37 ans fi ñu toll mi ngi ci pouvoir bi. Xam nga loolu dafa nekk loo xamante dafa metti, te loolu moo nar a continuer Afrique. Te président dictature yi nekk ci Afrique, il faut Sénégalais yi ñoo war a gën a taxaw xool loolu am ci Afrique, ñu fexe ba bu mu am ci Sénégal. Parce que ñun fi ñu toll dañoo yor dictature ba nga xamante ni ni muy manipuler Sénégalais yi vraiment dafa metti. Parce que tey jii soo xoolee Sénégal, ay nitam ñu ngi jóg dugg ci àll bi, xiifal nit ñi ba ñu sonn, ñu commencé jël seen i carte électeur, seen i carte d'identité di ko remplir, naan dañ leen di financer pour préparer élection locale yi di ñëw. Loolu dafa nekk lu yéeme ci Sénégal, te loolu baaxul ci réew te du démocratie. Élection locale yi mi ngi ñëw, lan ngay uti di naan damay financer, jox ma sa carte d'identité, carte électeur? Lan nga ci jublu? Yow li nga war a def kay mooy fexeel Sénégalais yi jot seen carte électeur, fexeel Sénégalais yi bureau yi ñu daan voté te baaxul ñu régler loolu, fexeel nga régler li nga xamante ne moom mooy fichier électoral bi. Su ko defee bu ñu demee ci ay élection, peuple bi ku ci nekk gox ba nga dëkk, peuple ba fa dëkk nañ la fal. Doot ñu nangu benn conseil municipal di fal kenn wala président di fal benn député. Loolu moom jeex na Sénégal, te ñun ñoo koy xeex ba mu jeex, parce que ci démocratie la ñu nekk. Réew dafa war a am démocratie comme États-Unis. Macky Sall moomul Sénégalais yi. Lii xew ay Tchad, xew ay yeneen dëkk, yeneen dëkk, mën naa egsi ba Sénégal. Te li waral nag amul Sénégal, parce que suñu kilifa diine yi, kii nekk tarixa bi, kii nekk tarixa bi, ñoom bu ñu waxee seen taalibe yi dañuy muñ loolu rek, mais sinon rek ça ne va pas. Di leen nuyu, di leen sant, naan leen jërëjëf wan loolu.
Ah, mu nga kon nag jaajëfal ko, mooy auditeur bu mujj bi ni ñu ko Pape Lay yëgale. Fii la ñëw ak yéen ci xibaaru guddi gi, 22h. Aïssatou Gueye Ba dina dikk ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab bu ñu noppee ci Sud Éducation. Jaajëfal bu baax Papa Abdoulaye Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la mën ak fekkeek tool, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.